Li ñu koy dooree mooy bëccëg bu mujj ci contrôle parrainage foofee ca Conseil constitutionnel. Mandataire candidat yi nag am ak mbégte, waaye tamit ña ngay naqarlu anam gi nga xam ne nag noonu la ñuy doxalee li nga xam moom mooy processus électoral bi. Waaye tamit lañ ca daal di teg mooy bëgg nañu am accès ci li nga xam moom mooy ci fichier électoral bi. Ñu teewlu leen.
Réussir nañu li nga xamante ni moom moo nekkoon second tour bi, validé nañu 47 000 parrainages au niveau national. Donc loolu dinañ permettre tey jii ñu bokk ci élection yii di ñëw. Système la, système informatique la, te ñi ko xam système informatique xam ne day am ay failles. Donc c'est pas un système parfait, donc on tend vers la perfection et je pense que élection yii di ñëw, échéance électorale yi di ñëw, dinañ ko jël en compte.
Alhamdulilah rabbil alamin, sant le président Idrissa Seck, massawu nag surtout benn mouvement bi nga xam ni bi ñu amee difficulté dafa taxaw de façon spontanée, tuddee seen bopp Pepsi, muy pas d'élection présidentielle sans le président Idrissa Seck. Mënuñu imaginer ñu dem élection ci Sénégal te vraiment Messi bokkul, le numéro 30. Yàlla def na ko nag, Messi bokk na. Nous sommes pour le parrainage, mais parrainage bi dañ ko war a gën a améliorer. Bu nit ñi xamee ni lii la ñuy laaj mu leer, ku ko mën nga jàll, ku ko mënul nga bàyyi. Mais il y a un jeu li ci nekk daal lu doy waar la.
Li ñu dese pour ñu mënoon a jàll, bon, 700 nag, je ne pourrais pas le dire en wolof. Bon, 700 parrain la. Man parrainage bi du ma ko ŋàññ, nangu naa ko ba dugg ci jeu bi. Du tey laa koy ŋàññ, ba ma koy ŋàññ ma ŋàññoon ko ca njëlbeen.
Ñu wax ci mbirum parrainage ba tey ak Rose Wardini, mu nekk ñaareelu jigéen bi nga xam ne nag daal dinay jàll ci candidature yi gannaaw Anta Babacar Ngom. Mandataire am nag moom it kontaan la daal di def. Loolee waral nag la mu xam ne moom mooy ñoom matal nañ seen ay parrainage. Ousmane Badiane la ñuy teewlu ci micro MMD TV.
Maa ngi nii di doog a génn ci Conseil constitutionnel. Ah, vérifié nañ ñu. Alors ñun passé nañ kii parrainage bi, macha Allah. Alors ak 45,000 parrain la ñu jàllale. Waaw, ñu ngi gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi, di gërëm nag équipe yi fi yi doon liggéey ak man mi nga xam man maay coordonnateur bi. Di gërëm les délégués régionaux yi nga xam ne nii liggéey nañ liggéey bu mucc ayib.
Kenn ku ñu téye ci parrainage yi ba mënul nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal di njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, moom nag daal dinay njëkk wax li nga xamante ni moom la daal di xamee ci mbirum parrainage bi, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum Sénégalais, Sénégalais, asalaamaaleykum les sympathisants et alliés de Gëm Sa Bopp, asalaamaaleykum waa coalition Bougane 2024. Tey am ngeen une mauvaise nouvelle, c'est vrai, parrainage bi éliminé nañu, mais je suis sûr que c'est pas une surprise pour vous. Je suis sûr que xaaroon ngeen ko. Sant Yàlla, am na ñeneen ñoo xam ne pour éliminer leen, comme vous le savez, dañ leen yóbbu kaso. Ñooñu man gënuma leen. Am na ñoo xam ne tey jii taqale nañ leen ak seen njaboot. Loolu yépp di ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi boobaak léegi. Mais permettez-moi de remercier et de féliciter tout le monde, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci Gëm Sa Bopp, ñëpp ñi nga xam ne ay alliés Gëm Sa Bopp lañu. Vous avez fait ce qu'il fallait, vous avez travaillé. Même nos détracteurs, ñi nga xam ne ànduñu ak Bougane, nangu nañu ne yéen waa Gëm Sa Bopp liggéey ngeen. Maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di sant, di leen wax ne Sénégal mérito na seen taxawaay, Sénégal mérito na force ak engagement bi nga xam ne am ngeen ko. Rassurez-vous, li des ci liggéey bi moo gën a metti. Li des ci liggéey bi tey jii la war a tàmbali. Mooy lan? Sauver le Sénégal. Mooy lan? Ngeen taxaw pour que lii ñuy xeex muy système bii fi nekk ñu mën ko fi jële. Rassurez-vous, plus Macky Sall me fera de l'injustice, plus ce sera le carburant, mooy nekk carburant bi may dolli engagement ak motivation. Tey laa gën a taxaw pour xeex pour yéen les Sénégalais. Bougane Gueye, li mu doon xeex démb, tey jii lay continuer di ko xeex. Ensemble, On va dégager le système et les hommes qui animent ce système. Rassurez-vous, ñun ñëpp nañu taxaw, suñuy doom jar nañu ko. Macky Sall li mu bëgg mooy won Sénégalais yi ne leen toog muy dox mën naa nekk. Man ma bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen liggéey mooy tax nit génn ci. Ñun ñi doon liggéey, ñun ñi nekkoon ci terrain bi, non, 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 ñun mënuñu am dara. Mais ñi toogoon doon nelaw seen kër, Sénégalais yi xamuñu leen. Non, ñooñu mën nañu jàll parrainage. C'est pas grave. Rassurez-vous, je serai avec vous sur le terrain. Nous allons combattre l'injustice dans ce pays. Yal na Yàlla sàmm Sénégal, yal na Yàlla taxawu Sénégal. Jóg leen, liggéey bi mu ngi ci kanam pour dégager le système et les hommes qui l'animent.
Ministre bi fi yoroon wàllum kaaraange ay jamono, moom nag daal dinay àddu ci mbirum fichier électoral bi. Aly Ngouille Ndiaye di candidat sax, moom la mu daal di xamle mooy du dëggal benn yoon ni fichier bi nag dafa dem am ay yàqu-yàqu, waaye tamit lam ca daal di teg mooy jafe-jafe yi nga xam nag am na ci, war nañ ko daal di mën a saafara. Aly Ngouille Ndiaye, ñu teewlu ko.
Fichier électoral bi, li ma ci jàpp daal mooy 2019 coow li amoon, waxoon na ne nañ saytu fichier électoral bi. Ñu ko saytoo, lañ ci jàpp mooy fichier électoral bi fiable, parce que fichier électoral booba ca époque ba mi ngi woon ci 6,820,000 ci électeur, te biñ ko xoolee yëpp 14 nit dañ jàppoon ne moo am problème, 14 nit ci 6 million. Loolu nag ci wàllu statistique dañ jàpp ne fiable na. Ci diggante bi nag am na ay inscription yu ci am, ay modification yu ci am, parce que fichier bi jógee na ci 6 800 000 électeurs dem ci 7 371 000 électeurs ci diggante bi. C'est normal parce que population bi dafa yokk, ñi gën a mag di gën a bokk, xale yi di màgg di ci bokk ci fichier bi. Waaye nag audit am na ou pas, mais gëw ma ne fichier bi am na problème mu fiabilité, bien que même audit bi amul, parce que gëw ma ne fichier am na problème fiabilité. Donc pour man du problème mu fichier électoral en tant que tel, parce que ci fichier électoral bi et le ministre de l'Intérieur sukkandiku boo wax ne kuy joxe ay parrain war ngaa joxe minimum 44 231. Loolu lim bi dafa correspondre ak loo xam ne lii dafa nekk ci fichier électoral bi nekk 7 371 000. Donc fichier électoral boobu daal la ñu wax dafa war a méngoo ak fichier bi ñuy contrôler nit ñi. Te it nag li ci gën a tey xel mooy CENA bi nga xam ne dafa bokk ci commission bi statué, parce que CENA mooy superviser xeetu élection bu ñu organiser. CENA dafa def communiqué ne moom fichier bi mu yore nekkul à jour. Loolu nag day xaw a tey xel, ndax fi CENA warta mën a am fichier bu nekkul à jour tey di ko di nekk ci principe contrôle.
Leneen ci xibaar muy grève boulanger yi, ñi nga xam ne ñooy collectif ak ñi ngi di regroupement yi nga xam ñoom ñoo ŋànk boulanger yu Sénégal. Ñoom nag ànduñu ak Fédération des boulangers yu Sénégal ca la ñu bëgg a def. La ñu xamle moom mooy du ñu yokk mburu ak it tamit du ñu amal benn grève. La ñu daal di bëgg nag moom mooy fexe ba ñu appliquer li nga xam ni moom mooy réglementation wu secteur boulanger yi. Loolee daal moom moo ëpp solo, ñu teewlu leen.
Ñu bëgg décret bi nga xam ne président signé woon na ko en 2019, ñu appliqué ko, ndax décret bi lépp mi ngi si nu ñuy jaayee mburu mi, nu ñu koy defaree ak nu ñu koy taxawee, ba nga xam ne anarchie bi nga xam ne moo am secteur bi, ndax ñun suñu ay perte restant bi la ak intermédiaire yi. Restant bi ñu ngi perte ci suñu production 16 en 20 %, ñu ngi perte tamit ci 45 francs par baguette ci vraiment intermédiaire bi. Jàpp naa ne loolu mooy jafe-jafe bi, ndax du nga xool angle bu nga xam ne ñoom li ñuy wax ne moo tax ñu war a yokk loolu courant bi la, te courant bi mi ngi représenté 1,8 %. Ñun jàpp nañ nag li nga xam ne mooy représenté 34 % ci suñu production, loolu la ñu war waxtaanee, te jàpp na ne ñun ay Sénégal lañu, du ñu nax tamit population bi. Waaw, état bi ñu ngi koy remercier ba nga xamee ni blé bi yokku na, dafa dindi TVA bi tolloon 50 milliards ci farine bi, ba pare jël 60 milliards daal di koy jàppalee meunier yi nga xam ne ñooy andi blé bi. Loolu nag su ko defee, jàpp naa ne bëgg na ànd ak boulanger, mais bëgg na tamit gunge consommateur bi. Fekkee nag blé dafa wàcc, loolu jàpp naa ne état du Sénégal ak meunier ñoo ci mën a tontu, mais ñun boulanger yi li ñu mën a wax daal mooy mburu mi, conseil bi li mu tëraloon ci prix mooy 175, 180 francs 200 grammes. Ñun moom lañu ci moom lañ tënku ba jamono ji ñu nekk ci la ñu nekk. Kon buñ qualité bi nag, gramme bi moo tuuti, ndax bu nee 200 grammes moo tax ñu koy xëcc mu nekk 70 grammes. Suñ bëggoon mburu mi gën a am qualité, dañ koy yóbbu 250 grammes, nga xam ne baguette bi du gaaw wow te damm, ndax suñ jëlee 200 grammes xëcc ko ba mu nekk 70 grammes, mburu mi dafay oyof, ndax Sénégal dafa ngelaw ak tàngaay bi. Waaw, duñu grève te mburu mi duñ ko yokkul, te it ñu ngi woo état bi mu accompagner boulanger seen ay jafe.
Jafe ndax boulanger tamit ñu ngi ci perte, mais perte bi li ñu ko andil du consommateur yi, du état bi, ndax état bi lépp lu mu amoon ci mburu mi dindi ko mu jeex tàkk. Kon ñun suñu biir ñi nga xam ne ay boulanger lañ, ñoo nekk di concurrence boo xam ne bu déloyal la. Bi ci jiitu moom mooy restant bi nga xam ne dañuy surproduction, boo waroon tey liggéey 100 nga liggéey 120. Loolu 20 % yi nga xam ne moom la ñuy yokk ci suñu production, état gunge ñu, ndax bi usines yi day xeex seen biir ba jël farine wàcce ko seen concurrence, état daf leen woo intervenir seen biir, kenn ku nekk mu fixé la ses objectifs. Kon ñu bëgg état intervenir ci suñu biir boulanger yi ba nga xam tamit restant bi dina ñàkk, ndax restant amul fenn Sénégal fu dul Sénégal rek la am, amul fenn ci àdduna bi. Ñun dañuy dem fépp ci àdduna bi ci ay foire, mais gis nañ ne restant Sénégal rek la am. Kon nag suñu bëggee mburu mi bañ a yokku, il faut état bi éradiquer restant bi ci biir secteur bi, ba pare jox boulanger ay kees ko doté leen ko, ñu mën a mburu mi gën a mën a am hygiène, ñu gën a mën a xam identité boulangerie yi.
Mburu mënul tëb tëb rek du yokk, parce que dafa am cadre bi ñu koy waxtaanee pour que war nañu yokk wala waruñu yokk. Kon kenn amul pouvoir décider man damay yokk mburu. Même état du Sénégal bu bëggoon wàññi wala bu mu yokk, day woo acteurs yi, nee leen kaay leen kat ñu waxtaan yan yoon la ñu war a jaar pour def li pour def lee. Kon nag kenn amul pouvoir boobu noonu pour mën a yokk wala nga wàññi. Pour wax rek consommateurs yi ne leen mburu mënagul yokk fi ñu toll nii. Bu ñu doon xalaat bay xalaat sax wàññi la ñuy wax, parce que blé bi nga xam ne mooy élément central wàcc dafa wàcc fi ñu toll nii.
Ñu wax ci liggéeykatu Croix-Rouge yi nga xam ni mer ba futtu ginnaaw 6 weer yi nga xam ne nag fayuñu leen seen ay salaire. Loolee waral nag ñu bëgg seen njiit la addu ci mbir moomee, waaye tamit amal ay élection ngir nag ay coppite maanaam ci boobule bureau. Moustapha Mendy moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Pyramide bi lu muy nekk ci kaw yëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk département opérationnel, su ngeen gisee manifestation su amee, jeunes yi ngeen di gis. Gisu leen benn pas wala benn maire sur le terrain. Jeunes yi sol dossard di ànd ak policiers yi, di noyyi lacrymogène, di protéger population bi. Population bi su jaaxlee, saa yu gëstoo jeunes yooyu lay gis. Tey jeunes yooyu la ñu bëgg xañ seen liberté, ne leen du ngeen bokk ci élection de représentativité. Ñu taxaw ne temm, dara du fi am ci élection fu mu ko mënta organiser ci Sénégal, dara du fi am ci élection tant que ñëpp bokkuñu, les 46 départements sans exception aucun. Donc ñun ñu ngi taxaw ci loolu di lancer un appel, di ko wax yaay booy, maam booy, li nga bëgg def làq doom doo doom, loolu du jàll.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaaru bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, alhamdulilah, jàmm lañ fanaane.
Sant Yàlla kon, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi mu nuyoo ñi ñuy seetaan, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Mali, gannaaw ba nga xamante ni ak kuréel ga nga xamante ni ñoo nekk foofee ca bopp réew ma di gouvernement de transition ba te Assimi Goïta jiite ko. Ñoom soldaar yooyu nag, ba ñu amelee opération de sécurisation ca Nord Mali, ba ñu noppee ca Kidal nag, fi ñu toll nii fa ñu wutali niki démb lañ ko door, te moo di ni gox bi nga xam ne diwaan bii di Gaawu ak Bandiagara nag, armée bu Mali door na fa li nga xam ne mooy opération de sécurisation. Boobu la opération nag ñuy amal ca foofee nga xam ni mooy bët gànnaaru Mali. Loolu yi nag, maam Khalifa, waral nañu démantelé te mooy déjjati ay base yu bari yoo xamante ni ay terroristes ñoo fa toogoon foofee nag. Boobaak léegi la nga xamante ni moom la ñenn ci ñi nga xam ne ñooy observateur international yi nag, à travers suñu naataango yoo xam ne ñooy RFI, nee nañ boobu la opération, ñi nga xam ne ñooy soldaaru Mali yi kat nañu sóoraale ñii di civil ya nga xam ne ña nga cay ñàkkaale seen bakkan. Waaye it daanaka ñi nga xam ne ñooy yore lépp lu jëm ci jokkoo ak relation publique tamit waa DIRPA bu Mali, ñoom la ñu xamle mooy boobu la opération waajal nañ ko ba pare, te it mboolem stockage logistique te mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la kaaraange ga di soxla armée ba ngir mën a amal loolu nga xam ne mooy seen googi la cong jëmale ko ci jële ñooñu jeef wàllu ñaawteef yi ca gox boobu. Daanaka lépp lu mu laaj ñoom waajal nañ ko, tey duñ ci dellu ginnaaw. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ni ñoom DIRPA bu Mali ñoo ko xaatim génn ko. Suñ ko jógee dañuy wutali fi nga xam ne moo di réewum Burkina Faso. Foofa it xam nga ni ay soldats ñoo nekk ca boobu réew ma, waaye kenn ci colonel ya nga xamante ni nii ñoo nekk foofee ca réew ma, ci ndaje moo xamante ni amoon na ko ak ay tout tànk, waaye it jaaree ko ci benn chaîne de télévision bu doon amal ab xew-xew, te mooy chaîne chrétienne Impact TV ba nga xam ne moo nekk foofee ca Burkina Faso, doon joxe ak ndimbal jëme ko ci ñi nga xam ne ay soldats lañ yooyu dañoo ñàkk seen bakkan.
Ci xeex ci jàmmarloo yi, wala it ñu amee ci ay laago, wala it ñoom it seenu njaboot daanaka am ci ay jafe-jafe. Loolu yi nag ndimbal la boobi la chaîne télévision doon yëkkati lu toll ci 16 millions de francs CFA, doon ko jox mbooleem njaboot yi nga xam ni njabootuk soldaar yooyu lan niki démb ci talaata ji. Loolu yi nag ca boobi la jataay ca la ki nga xam ne mooy colonel Siré Kambou moom doon profité di xamle ni ñi nga xam ni ñooy tout tànk yi ak it ndaw ñi, rawatina mbooleem jeunesse bu Burkina Faso, war nañoo jëfandikoo lii di réseaux sociaux yi, jëfandikoo boo xam ni bu mucc ayib lay doon, tey moytu lépp loo xamante ni ay ñaawteef la yu mën a jógee ci réseaux sociaux yi. Mu doonoon ay kàddu yu ñaax yoo xam ni ca boobi la jataay la ko doon xamlewaale. Teewaloon fa nag ki nga xam ne mooy colonel Ibrahima Traoré. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy wutali réewum États-Unis. Foofu ni ki ministre de la Défense bi nga xam ne moo amoon ak tawat boobaak léegi nag ñu ci doon jiixi jaaxa, waaye it doon xamle ni tane na. Mbir ma nag dafa gën a critiquer te mooy état de santé te mooy ministre de la Défense bu Pentagone. Moom nag Louis Austin mi ngi fi ñu toll nii ca hôpital ba nga xam ne moom lañ ko hospitalisé. Waaye nag la ñu gën a xamlewaat ci ay mbiram mooy état de santé am nag fi ñu toll nii dafa gën a xaw a gàll góose. Loolu yi nag di ab communiqué boo xam ne administration Biden ñoo génne bi la communiqué, xaatim ko, di xamle ni ministre de la Défense bi nga xam ne mooy patron Pentagone, fi ñu toll nii état de santé am dafa xaw a gàll góose. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ñu bàyyi nga wéy ci li des ci yi la jotaayu xabaar.